Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax, te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Bismillahi rahmani rahimi. Inna lasi farada alayka alqur'ana laraduka ila mahadin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Bokki jullit yi te di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Del siwaat nañ ci sunu majaalisul xasaayid yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen ci bis bu ne waxtu jot ci heure bi ngeen di ci ànd ak seen ndongal daara Ibrahima Seck. Kàddu gi di bàyyi ko fi mu baaxoo bàyyi ko ci saa su ne. Tey ji ñi am pas-pas ba tey ñëw fas ne leeral maxnaahu xasiid ak inna lasi farada alayka alqur'ana la raadu ko ila maadin. Te booy xool jëmmi ay xarafam ñoo toll ci 33, tolloog li mu laj mooy li Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaaralahu jaayante xoon ak boroomam ba muy dem ca géej ga. Léeg-léeg mu ne kaax ne dootul ci lekk dara te mu toll ci 33, te loolu ay secret yu bari ngi ca. Gis nañ ne sax 33 at man nga ne ci la nekk ci loxo tubaab bi. Boo déggee nag tukkib géej gi mooy 7 at ak 7 weer ak lu teg, waaye Sëñ Tuubaa fi mu nekkee ci loxo noon yi, keroog ba ñu ko génnee ba léegi dafa nekk ci loxo noon yi ba keroog muy nekk njaarim. Loolu yëpp boo ko xoolee 33 at la. Kon mooy jàpp xasidi gi. Xasidi gi itam ba tey danañ ci déggee moomu alquran Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni mu moomee alquran danañ ci déggee xasidi gi. Damay faral di wax ne joroon na di def gëstu yu mag, di xool xasidi yi nga xam ne al muqayyada ayatul quraan yi la. Sëñ bi dafa mel ni alquran aya ju ne rek da cee tënk aw xasida. Loolu la sakka fi salika. Dafa mel ni alquran saar wu ci ne rek tëgg na ci aw xasida. Bu dee saari suuf yi, saar yu gàtt yëpp da ngay gis ne tëgg na ci aw xasida. Bu dee alquran yëpp da ngay gis ne benn bu ci nekk aya ju ne tënk na ci aw xasida. Moo xam nga gis xasida ga, moo xam nga ñàkk ko gis. Kon di wane Yàlla may gi mu ko may alquran. Te lii da ngay gis ne xasida gu ne am na séex. Xam nga xasida inna la si farada alayka alquran la raadu ko ilaa mahadi nekkul ne sax xasida gi rek la ci taalif, déedéet. Xasida la in sakatum laa zidanakum ay xasida la ci taalif, te benn bu ci nekk du bekkoo max naa sa bopp ni muy sant Yàlla ci biir xasida gi. Loolu itam mu doon keemaan goo xam ne waaye ak jeng gi nga ak jekku gi nga xam ne moom la jekku langu arab. An naxu wal arodu wal bayaanu lii sulibat wali ba ayaanu. Wax ji wax na rek xam-xam yépp mooy jumtuwaay xam-xam yi ñuy bindee yépp moom jàccar la ca. Loolu kon suñu borom rocc na mboolem xam-xam yi jox ko, nga xam ne saa suy bind rek xam-xam yooyu ñooy ñëwal seen bopp, waaye moom du leen jëfandikoo ngir dégg gi nga xam ne dégg na ko luqatul arabiyya. Yàlla may ko ci loo xam ne xaas la ci moom, nga xam ne kenn du ko ci fekk. Aaya ji li ko taxoon a wàcc, ku nekk xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon Màkk. Bi mu gàddaayee nag ñëw ba ci place bu ñuy wax Juxfa. Juxfa diggante Màkk ak Madinatul Munawwara fa la nekk. Rek mu yeru Màkka di tuuri xéewal, muy li ñuy wax jooy, ne Yàlla génnee nga ma ci dëkk bi ma gën a bëgg, dëkk bu ma bëgg la, fii laa màggee, fii laa defee lépp. Yow Yàlla borom bi, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Tuuri xéwal, tuuri xéwal, tubaarkalla, ay bëtam daldi tuuri ay xéwal ngir génn gi muy génn Makka, te liñ ko génnee ci kaw tooñ képp képp moo tax. Rabbana axrijna min hasil xariti as-salimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Konoon place boobu ñuy wax Juxfa mu nekk diggante Makka ak diggante Madinatul Munawwara, ba mu yeggee foofee la tax woon jublu Makka na Yàlla maa ngi lay ñaan nga yóbbu ma ci dëkk bi nga gën a bëgg yow Yàlla, comme jëlee nga ma ci dëkk bi ma gën a bëgg man yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee Madina itam gis nañ ne ba tey soppeeku wut, saxaaba yi ci boppam dañuy mujj namu Makka. Yonente bi ni muy namee Makka, Sayyidatuna Aysa namu Makka, ñoom ñëpp dañoo mujj nam Makka. Moo tax yonente bi wax ne Maanaam bëgg ca réew, loolu ci gëm Yàlla ci la bokk. Maanaam nit ki bëgg réewam, loolu ci gëm Yàlla nekk la bokk. Ndax nit ki foo mën a nekk ci kaw suuf rek, ñaareel sa dëkkab cosaan moom doo ko fàtte. Heure bu ne da nga koy bëgg, di leen bëgg woo, di leen nemmeeku wala nga di fa dem. Ak foo mën a nekk am fa kër wala nga sanc fa, sa dëkkab cosaan moom doo ko fàtte. Te Madina bañ fa demee bees, gis nga Yàlla dafa mel ni Madina dafa tàkk, dafa tàng. Parce que léeg-léeg ki nekk tey fii ci Ndakaar wala ci Kaolack ak foofi mën a nekk, climat bi ngay xam fii, bi ngay dund fii, boo demaatee ci beneen dëkk du bokk ak moom, ndax dëkk yi bokkuñu ay climat. Moo tax comme ñoom Màkka lañ yàgg a nekk, Màkka lañ yàgg a xam, te nit moom fu mu yàgg a nekk yàgg koo xam rek, daanaka foofu moo koy gënal. Bañ demee Madina tàng, Madina dafa tàng, ñi commencé tawat, tawat gu métti, ku demee ni Bilal Ibnu Rabah ak ñu ci bëri, da ngay gis ne dañuy tawat. Ba saxaaba yëpp mujj na mu Makk wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañoo mujj tawat. Léegi nag suñu borom mu ñaan suñu borom, suñu borom na ko yóbbul tawat ji Juux fa. Place bi aaya ji wàcc, foofu la suñu borom bàyyi tawat ji. Nee nañu Juux fa, képp ku fa fanaan, place la, du ab dëkk nag. Nee nañ képp ku fa fanaan da nga tawat, mënoo ci dara. Mooy tawat ji nga xam ne moo toppoon saxaaba yi ci Madinatul Munawwara biñ demee gàddaay bees, tawat joojee la fa Yàlla wëcc. Waaw, tawat joojee la fa Yàlla wëcc. Waaye gis nga itam ci aaya ji suñu borom xamal na ko ne ko génn nga Màkka te dëkk bi nga bëgg la yonent bi, léegi nag da nga delluwaat ci dëkk ba, kenn mënu ci dara, da nga ci delluwaat. Fatul Màkka dem na fa, dem na fatul Màkka, ñoom ñëpp not leen, daane xiram yi fa nekkoon yëpp, taxawal fa islam ak wéetal boromam subhanahu wa taala. Bam leen jekkoo itam dane antum tuluxaaw, bañ defee ne yonent bi da leen di jekkale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal leen. Kon li am pas-pas, li ma yitteel moo di ne sëriñ bi dégg alquran. Xam nga sëriñ bi fi mu bindee xasida gi mooy fan? Maa yomba. Kon day wane ne génne nañ ko Touba, génne ko Daaru Salaam, dana fi tudd sax Daaru Salaam. La daloon yonent bi moo ko dal. Yonent bi bi mu yeggee place bu Juuf fa, dafa jublu Màkka, ñaan Yàlla mu delloo ko waat, mu delloowaat ko Màkka, donte génne na ko fi, ndax Màkka la gën a bëgg ci dëkk yépp. Foo la borom xam-xam yi coowee sax am Màkka gën wala Madina gën, ndax lekk Madina yemewut ak benn dëkk, nelawu Madina yemewut ak benn nelaw. Fu ne boo nelawoon Madina ak nga nelaw fii ci Kaolack wala Ndakaaru bokkuñ, ndax Madina boo fay nelaw day mel ni ci aljana nga nekk, fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk. Boo fa lekk itam yemutoon, naka noonu boo fa jullee kasaalika ak Makka. Kon nga gis ne darajaat yooyu suñu borom moo ko jagleel barab yooyu ngir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi comme sëriñ bi dafa taalif xasida gi te ci Maayomba la ko taalifee, muy ci tukki bu sëriñ ba, moom it wane na ba muy dem jooy na Tuubaa ci xolom ngir génne gi nga xam ne génne nañ ko fi. Léegi nag ñaan Yàlla nag mu delloo ko Daaru Salaam, mu ñaan Yàlla moom it mu delloo ko Daaru Salaam ak Tuubaa ga nga xam ne fa la bàyyee ko. Te Daaru Salaam moom la njëkk a sanc teg ci Tuubaa, te ñaari dëkk yooyu moom la gën a bëgg, ma moom rek ngay gis muy tudd ci ay xasidam. Kon barab la yoo xam ne yitteel na ko, waaye barab la yoo xam ne li ko fa Yàlla defal moo tax te defalu ko kenn. Kon da ngay gis ne yonent bi aay ji ca moom mu nga wàccoon, wàccatoon ci Makka, wàccatoon ci Madina, waaye diggante Makka ak Madina benn place ca la wàccoon. Day gis ne Sëñ Tuubaa lu tax mu jël ko moom it, lu tax mu jël aaya ji mooy moom it dafa nekkoon ca Maayomba, comme nekku Tuubaa, nekku Daaru Salaam, ma nga ca Maayomba, moom it mu jël aaya ja tënk ci aw xasida di sant borom subhaanahu wa taala, waaye di ko ñaan mu delloo ko Daaru Salaam. Kon da ngay gis ne loolu itam day def munaasaba, maanaam moom xasida gi mu jël tëggu ci ay alquran rek, boo xoolee xisa ba xewoon ci yonent bi day def munaasaba rek ba tey. Day def munaasaba mooy day dëppoo xew-xew ba nga xam ne moo taxoon aaya ji wàcc ci yonent bi, bu ko Sëñ Tuubaa jëlee tënk ci aw xasida, day dëppoo xew-xew bi tax mu bind ci aw xasida. Loolu kon xikma yoo xam ne yu bari ci nekk yoo xam ne bu ñu ko doon jàngat du jeex. Kon sëriñ beeg yonent bi daal seen lépp niroo. Waaw, waaw. Maxnan wa këllimi, seen lépp niroo ci saahir ak ci baatin yépp. Waaw, seen lépp lépp dafa niroo, ak kenn du leen wutalee ak dara. Même génn giñ génn ak dellu si gu ñuy dellu si yépp, boo doon xool ci yoonu tukkib sëriñ bi tey, boo ko doon jàngat, man nga koo jàngatale ci tukkib yonent bi salaay salaam. Gàddaay gi mu gàddaay dem Madina di xeex ay xare, di xeex ay xare, di xeex ay xare. Boo ko doon càmbar tey, sëñ bi nekk ngeen nekk Mayumba Gabon, daanaka barab yooyu mu nekkoon yëpp day niroog, day def munaasaba la xewoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon muy tawfeex goo xam ne borom defal na ko. Léegi kon mu ne bismillahi, sos tama sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Kon ci turu Yàlla woowu nee na lay tàmbalee. Léegi nag mu indi jëmmi aaya ji. Inna allazi farada alayka alqur'ana laraaduka ila maadin. Mu ne inna allazi, yow Sëñ Tuubaa, léegi man mën naa ko firee, man ci sama jëmmi bopp mën naa ko firee delloo ko ci Sëñ Tuubaa. Waaye ma danaa leen ko firi itam ni ma koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma njëkk a firi ni mu wàccee ci yonent bi. Inna lazi, yow yonent bi, naka sa borom bi nga xam ne farada ay ansala, farada wàccee na alayka ci yow alquran, alquran, laraaduka, waat naa ne sa borom boobu dana la delloo ilaa maadin, nga jëm sa delluwaay bi te mooy Màkka. Xam nga bi ko Yàlla di wàcce ay ji di ko xamal, booba yeggagul Madina, waaye bàyyeekoo na Màkka ba yegg place bi ñuy wax Juhfa. Suñ borom xamal ko na ko: ah, bàyyi nga Màkka, dëkk bi nga gën a bëgg de, waaye nag na nga xam ne sa borom bi wàcce alquran ci yow dana la delloo nga delluwaat Màkka. Te loolu mooy fatu Màkka ja. Waaw, dem na ba not leen ñoom ñëpp, jël tànkam teg ko ci seen kaw doq yi, kawee leen ñoom ñëpp, ñu mujj doon ay taalibeem, jébbalu ci moom. Keroog diini ji ñu bari dañuy tuub ci fatu Màkka ji, te daan nañ ko gundu xatal, di ko néewal doole ci Màkka, lu nit ñi di ko def, te boobu boromam diglugut ak xare ak jihaad. Léegi nag loolu mooy firim yonent bi dafa wàccoon ci diggante Màkka ak Madina ci place bu ñuy wax Juhfa. Sëñ Tuubaa kon day wàcc ci moom Maayomba, Maayomba lay wàcc ci moom. Inna la si, yow Sëñ Tuubaa, man maay wax man Ibrahima, naka Yàlla mi nga xam ne farada moo la moo may alayka ci yow alquran, alquran, laraadu ko, Yàlla moom dana la delloo ilaa maadin, mu jëm ci sa delluwaay bi. Farada boo koy firi ci Sëñ Tuubaa, waxaba nga koy firee, ndax moom Yàlla ko may alquran. Wàccuwuñ ci moom alquran, waaye dañ koo may alquran. Lañ mayoon yonent yi dañ koo rafaatalee moom, dañ ko rafaatalee. Moo tax mu ne inna la si, yow Sëñ Tuubaa, naka sa borom bi nga xam ne farada may na alayka ci yow alquran, alquran, sa borom boobee laraadu ko dana la delloo de ilaa maadi gi jëm sa delluwaay bi, te mooy Daaru Salaam ak Tuubaa. Ni Yàlla wàccee ci yonent bi alquran, xamal ko na ko yaa ngi gàddaay, waaye da nga delluwaat Màkk, da nga dem ba not leen, da nga delluwaat Màkk. Noonu itam la mayee sëriñ bi alquran, xamal ko na ko Yàlla mi la may alquran, ah, dana la delluwaat nga jëm Daaru Salaam. Te baatab Daaru Salaam la tudd na ko ci biir. Kon xasida gi lii mooy ay alquran jim ko tënkee, mu toll ci 10 araf wala nga ne 33 araf tolloog li mu laj. Mooy diirub li sëriñ bi nekk ci loxo noonu yëpp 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 mooy 33. 33 at, diir bi mu nekk ci loxo noonu yëpp noonu la toll, te bàyyiwuñ ko. Mat loxo gi nag moo nekk nii, mat la woon xasiide gi. Ila muidin karimin xayri mahbuudi asko bi jaa'i safiin xayri mawludi. Xam nga rek bayit bu njëkk bi da nga cee déggee aaya alquran ji ba tey. Xam nga yonent bi loolu buñ koy wax ci waxin dañ naan jàmbat la tudd, ndax Yàlla moo la digal na la gàddaay ci ndigal ak Seydina Jibril, na la génnal gàddaay ak Seydina Abubakarin Siddiq. Nga ñëw ba ci palaasu Juhfa, nga taxaw na di jooytu loolu ne Yàlla génne nga ma dëkk bi ma gën a bëgg, Yàlla nga ma yóbbu dëkk bi nga gën a bëgg yow Yàlla. Xam nga loolu ci waxin rek jàmbat la. Moo tax Sëñ Tuubaa moom it day def munaasaba ci loolu. Gis nga bayit bu njëkk bi rek mooy mat loolu xasida gi wane na ci ne moom day jàmbat Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu delluwaat ko Daaru Salaam. Sëñ bi ku mën alxuraan la, Yàlla na ko Yàlla fayal. Man ne bu ma ko amutoon de xam fu ma jëm, bu ma amutoon Sëñ Tuubaa xam fa laa jëm. Asko danaa jàmbat, jàmbat mooy jàmbatuk ñaan. Ilaa muaydin, jëmee ci Yàlla muy aji delloo ji, kërimin tey aji tedd ji, xayri mahbuudi tey ngën ci ku ñuy jaamoo, bi jaaxi safihin ci darajaay aji ramu ja, xayri mawludi ki nga xam ne mooy ki ngën ci ku ñu jur, sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne danaa jàmbat jàmbatub ñaan jëm ca Yàlla mi nga xam ne moo tudd almuidu, nga xam ne mooy mujj delluwaat lépp, mooy mujj delluwaat lépp moom borom bi subhanahu wa taala. Nee na jàmbat jàmbatub ñaan lay def jëmee ko ci Yàlla muy almuidu. Léegi nag dafa bëgg suñu borom delloo ko jëmmi Daaru Salaam ak Tuuba. Yàlla moomu nga xam ne képp ku ñuy jaamu ñépp moom borom bi subhanahu wa taala moo ci gën. Waaye jàmbat gi ma koy jàmbatee, bu ma bëggee Yàlla gaaw may nangul jàmbat la, Damay jaar ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mboolem ku ñu jur ku ne kooku moo ci gën. Waaw, mboolem ku ñu jur ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Moo tax ma ne asko danaa jàmbat jàmbatuk ñaan ilaa mu'idin, jëmee ci Yàlla muy aji delloo ji. Kon dafa bëgg Yàlla mu delloo ko fam baxee ko. Muheedu ahmada awdin xuttali karaman fii kulli yawmin wa saxrin fii ki Yàlla. Defe naa ne jàngeen ko ci xasida ik fi nii. Moo tax ma ne danaa jàmbat jàmbatuk ñaan jëmee ci Yàlla muy aji delloo ji, karimin tey aji tedd, nga xam ne bala nga koo ñaan, bala ngay jàmbat di ñaan jëmee ci moom mu xetli la, xayri mahbudi tey ngën ci ku ñu jaamu. Li taxoon ñi génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Makka mooy jaamu Yàlla. Li taxoon ñi génne Sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla. Kon gis nga ba tey loolu day def munaasaba. Waaye jàmbat googee bi jaaxi safi an dama koy jaaree ci daraja yonente bi nga xam ne mooy aji ramm, waaye xayri mawludi mooy ngën ci ku ñu jur. Nga xam ne képp kuñ jur rek ku ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la féetee kaw ci daraja ak ci tedd ngi ak ci jukko yépp ak ci la mu làmboo. Mu jël jëmmi nuun gi te mooy naajeytuhu taaliban min joodihi safari bi an a ooba bi xayrin xayri mahdudi. Gis nga ba tey day confirmer rek bay bu njëkk bi mooy mat lool xasida gi. Naajeytuhu diyante naag moom Yàlla. Taaliban mbir moom may aji sàkku min joodihi ca tabam ga safari sama tuufu. Tuufu mooy geñe, mooy koo xam ne daal ca tabak Yàlla ga la nga ci bëgg yépp, ca may Yàlla yi la nga ci bëgg yépp am nga ko. Waaye gis nga li ko yitteel mooy lan? Bi an a ooba ma dellu bi xayrin ànd ko yiw woo xam ne xayri mahduudi du am ak limite, du am fu muy yem. Maa ngi communiquer ak Yàlla di waxanteeg saa borom subhanahu wa taala, waaye di sàkku ci biir waxante googu ma am li ma bëgg ca tabam ga, mooy baax gi mu baax ak tudd gi mu tudd al juudu. Kon melal na ko ci sifatul juudu na Yàlla mooy ku tabe. Kon nag Yàlla mooy ki tabe, diggante gi may diggante moom damay sàkkuwaale am li ma bëgg ci biir diggante gi. Ba léegi gis nga bi an a oba mooy dellu ji Daaru Salaam ak Tuuba. Waaye nag bala maa dem naa am li ma tax a jóg ci tukki bi, mooy yiw woo xam ne kenn du ko lim. Dafa naa ne loolu moom ñëpp gis nañ ko. Xéewlu Sëñ Tuubaa kenn mënu koo lim. Te bis bu ne suñ borom mi ngi koy fay, mi ngi koy fay ay xéewal. Bis bu ne fu ne Sëñ Tuubaa waxtu wu ne Yàlla da koy fay. Bis bu ne suñ borom da koy fay, guddi gu ne suñ borom da koy fay, heure bu ne saa su nekk suñ borom da koy fay. Nekkul ne dañuy bàyyi ba weeru dee ñu koy fay, wala at mi dee ñu koy fay, wala weeru safar ñëw ñu koy fay. Waaye weeru safar moom bu ñëwee moom dañuy gën a yokk fay. Kenn mostu gis lu mel noonu. Moo tax ne naajaytuhoo diyante nag moom taaliban mbir moom may aji sàkku min joodihi mu tukkee ko ca tabam ga safari sama tuufu, mooy ngejaay, mooy am li ma bëgg. Diyante gi may diyante ak Yàlla daal loolu laa ci sàkku, mooy am li ma bëgg. Bi an a uba sama dellu ñibbi ca Daaru Salaam ak Tuuba, waaye bi xayrin ànd koog yi woo xam ne xayri mahdood yi, xayri mahdood lu muy am ak limite, mooy yi woo xam ne du am foo xam ne foofu la yem, du am foo xam ne bu fa yeggee dañ naan fii la yem, déedéet. Day continuer rek di dem. Loolu nga xam ne kon suñu borom subhanahu wa taala defal na ko. Mu ne naajeytuhu wax wa awaani wa karramani min baxdi kaw ni kaanin xeeqa majhuudi. Xam nga inna foo ko gis dañ koy sàdd. Moo tax mu def ko ñaari bayit, inna inna, gis nga. Moo waral ñaari naajeytuhu, naajeytuhu taaliban min joodihi safari bi an aoba bi xayrin xayri mahdudi. Loolu moo waral ñaar yépp. Moo waralaat ba tey geneen nun gi naajeytuhu wax wa awaani wa karramani min baxdi kaw ni kahaanin xeeqa majhuudi. Sëriñ bi ne naajeytuhoo diyante nag moom Yàlla. Ñëw lu tax ngay diyanteeg Yàlla? Mu ne wax wa parce que moom aawaani mooy sama ndab. Mooy sama ndab. Nga xam ne kon lépp lu bàyyi ko ci Yàlla rek ci xeeti leer ak xam-xam, Yàlla moo ci moom lay jaar. Ci ndabam. Ci ndabam. Nga xam ne bu ne mu ngi dékki jëmmi ndabam ci Yàlla. Bu ñu ne albuxóor mooy yi nga xam ne ci aarifiin yi lay baxee ko. Albuxóor muy géej gi, mooy li yay baxee ko ci aarifiin billahi di ñëw ci wëllu yi. Waaye nee na moom ndabam moom du bàyyi ko ci aarifiin yi de, ci buxóor yi de, géej gi, déedéet. Kan lay baxee ko? Muy boroomam subhaanahu wa taala. Kon diggante bi ak Yàlla kenn doxut ca. Yàlla da ko tappal boppam, fattal ko boppam, tabarkalla ca màggaayam ga. Awaytani laka bihi fa sayaqa. Moo tax naa jeytoo diggante naag moom, wax wa te ma aawaani mooy sama ndab, mooy ki may duyal. Xam nga fu ne neewul ne ki may duyal ma ngay bàyyi ko ci Ki may duyal ma ngay bàyyi ko ci géej gi xaarifiina billaahi ya wala ca yonente ya wala nangam, déedéet, waaye dana Yàlla direct. Kooku moom lay diyanteeg. Wa karamani, te teral na ma. Yàlla teral na ma ba ma yëg ne teral na ma. Xam nga ki ne saa al illahu annani mukarramu. Yàlla la soob mu ne man maay borom tiraanga. Loo ci man? Boo demee ci Minanul Baaxi yaa ngi dégg mu ne saa al ilahu annani mukarramun. Lu tax ma doon borom tiraanga? Yàlla la soob. Kon masiatullah moo ci dugg. Moo tax man wa karamani, teral na ma, min bax di kaw nii, gannaaw sama nekk. Kahaanin, niki aji doxo di joo xam ne xiiqa gàllankoor na ko mac xoodi ak jihaad. Mu ne Yàlla diyante nag moom te mooy sama ndab, mooy ki may duyal. Waaye teral na ma ba ma yëg ne teral na ma. Kañ la la teral? Mu ne gannaaw bi nga xam ne li ma gàllankoor yépp, li ma gàllankoor mooy jihaad ci. Gannaaw sama nekk doon ku doxoo di. Waaye ba noppi nag am leneen lu ma gàllankoor te mooy ak jihaad. Xam nga dafa tuddee ne maanaam li ko gàllankoor demul Makka, li ko gàllankoor demul ci yeneen barab yam bëggoon a dem lu dul Makka. Jàpp ne ne jihaad ji moo ko gàllankoor, waaye fekk sax moo gën ci moom parce que Yàlla ko ko teg. Kon loolu ba tey day dëppoo ak yonent bi, génn gi génn Makka moo gën ci moom, ndax bu gënatoon ci moom suñu borom du ko digal, déedéet. Kon na nga ci digg ne da koo gàllankoor mu doon lu ko métti. Yonent bi, bi mu génnee Màkka doon lu ko métti, waaye gis nga fu ne moo gën ci moom. Parce que Yàlla, wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun, Yàlla nee na maa xam, yéen xamu leen. Kon sëñ bi itam tukki bi lu ko gàllankoor la, waaye fekk nag gàllankoor gay moo gën ci moom. Kon nit dara dana ko gàllankoor te fekk la gàllankoor moo gën leneen la. Ni nga xam ne yonent bi génn Màkka moo gënoon ci moom, dem Madina moo gënoon ci moom, ndax dana fekk waa ansaar ñi di ko dimbale. Waaye sëriñ bi nag moom kenn rek ci tukki bi, kenn dimbalul ko, du nasaraan, du kenn, kenn du ko fekk. Te lañ mayoon gaa yëpp mayoon nañ ko ko. Kenn ku nekk buñ lay yóbbu dañ lay may nga ànd ak 10 nit. Sëñ Tuubaa ne man kenn rek doy na, di wéttali ko borom si saa su ne ci biir tukki bi. Kooku nga xam ne kon bu ko neexoon ànd ak 10 nit, waaye déedéet, dana déedéet, du ma ko def. Kon Yàlla teral na ma min bax di kaw nii, gannaaw sama nekk ka xaanin ni ki aji doxo di joo xam ne xeexa gàllankoor na ko macc di ak jihaad. Gannaaw ba nga xam li ma gàllankoor mooy ak jihaad, ma doon ku doxo di, booba la ma suñu borom subhaanahu wa taala dal di teral boppam. Kon kooku am na teraanga boppam. Loolu mooy inna alif bu njëkk ci lësi ga moom la wax alhamdu wa sukru minni wa rida abadan lillahi man kaana li fil bahri bil juudi. Alhamdu, mboolem xeeti cant yay ñeent yépp, mboolem xeeti cant yay ñeent yépp, wa sukuru ak cantu cër, min nii gu bàyyi ko ci man, warida ak ngërëm abadan ba faw lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Kan mooy Yàlla? Mu ne man mooy ki nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma fil baxri ci biir géej gi ma nekk ci Mayomba bil joodi ci ay tabam ci mayam yi. Nee ne cant yépp muy alhamdu ak sukuru. Muy alhamdu bu ñu ko waxee mooy cant gi nga xam ne moom la suñu borom cant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda wa jaala sulumaati wa nuura summa lazina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Cant gim cantu ab jaamam mooy lu mel ni Ayoba, nixmal habdu innahu awaabun. Ak képp ku mel ni moom rek sant na la. Ak cant gi nga xam ne moom la jaam yi di cantante seen biir. Ak cant gi nga xam ne moom la jaam yi di sant seen borom subhanahu wa taala. At tahaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun wa man laa yuskiril xalil laa yuskiril kasir wa man laa yaskuri naasa laa yaskuri laa. Kon boobu moo xadisa ko leeral, sant gi jaam yi di santante seen biir. Xadisa ko leer. Kon mboolem xeeti cant yépp ak cantuk cër yépp ak ngërëm ak mbégte ak kontaan ba faw du ma ko jox ku dul Yàlla mi nga xam ne bi ma nekkee ci géej gi daf ma doon jëflanteeg man ci merom wi nga xam ne mooy ak joodu, mooy ak tab, dafa doon tab ay mayam. Moo tax ma ne alhamdu, mboolem xeeti cant yee ñeent, wa sukuru ak cantuk cër, mi nii gu bàyyi ko ci man Sëñ Tuubaa, ñaari cant yëpp ci man lay bàyyi ko, warida ak ngërëm abadan ba faw, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma fil baxri ci biir géej gi bil joodi ci li nga xam ne mooy ay tabam. Ci mayam yi ci biir géej gi daf ma doon nekkal di ma sëmbaxtal di ma jóor ay mayam ay xéewal moom borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag gis nga, xam nga inna, inna, inna lësi daf alif goog dafa am beneen alif goo xam ne dañ koo, dafa am beneen alif goo xam ne dañ koo sadd. Moo tax mu teg ci na lahu taxaala rujuu min hidaya ila daari salaami lati tubna bi tajdidi. Lahu ñeel na ko moom Yàlla taala moom muy aji kay rujuu sama ñibi, rujuu sama retour Rujuuxi sama dellu min hedaaya bàyyi ko ci samay noon ila daari salaami jëmee jëm Daaru Salaam kër ak jàmm ga. Allati mooy Daaru Salaam ja nga xam ne tuub naa ñoo ngi fay tabax bi taj ji di ànd ko di ko yeesal. Cay ki nu ci Yàlla. Tuubaa kéemaan la. Kon ba tey gis nga munaasaba bi. Ba léegi gis nga munaasaba. Xam ngeen ne Màkka bañ fay génn dëkk la woon bu neex. Dëkk la woon bu bëri ay xéewal ngir xéewal yi yonent bi fi nekkoon. Moo taxoon suñu borom may leen ko. Dëkk la bu bëri woon ay alal, bëri naataange, bëri lépp. Madina gee muy dem nag moom ña muy fekki xamul nuñ mel, waaye woo nañ ko ngir ñi ñëw Madina, mu ñëw Madina moom yonent bi ngir ñi fat ko fa. Te itam gis nga saaba yi na ma la ko waxoon bañ demee Yàlla comme dëkk bi climat bi dafa sensé, tàngooru jàpp leen ñi dem ba mu leen di jural ay feebar, mu doon dëkk boo xam ne bu métti la ci ñoom ñi di ko jooytu heure bu ne te namm nañ Makka. Sëñ Tuubaa itam kon ma nga ci tukki ba ca Maayomba, moom it mu ngi ñaan Yàlla mu delloo ko Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam la njëkk am ci kër, kër yim sañ ci Daaru Salaam. Te biñ ko sañcee da ko jox maam Cheikh Anta. Gis nga bi mu jaaree Daaru Salaam bàyyi na fa 99 taalibe yoo xam ne ñoom la ko bàyyee. Te booba maam Cheikh Anta ci saayir ku tuuti la, ku tuuti la, te booba jox na ko 99 ci ay taalibe boole ko ñoom. Gis nga itam bi mu demee ci tukki ba ñëw, ba mu demee listixaaram gu siiw googu ci géej gi, Yàlla xamal ko ci Alxuraan wallaahu yad'u ila daari salaam, moo xam ne Daaru Salaam googu mu jox maam Cheikh Anta foofu mooy nganaleem ga. Maam Cheikh Anta keroog lu mu mën ak lu mu mënul yëpp def na ko ci biir nganale gi, ci ay gëléem ak nag ak lépp, dem ba bëgg a rend nit sax keroog maam Cheikh Anta nee nañ bëggoon na ko rend, ñi far njot ko, loolu kenn mësu koo gis. Loolu yëpp ngir bëgg gi mu bëgg sëñ moom maam Cheikh Anta. Moo tax foo toll ci xaside yi baatab Daaru Salaam moom sëñ Tuubaa fu mu tuddee Tuubaa dana ko fi indi. Léeg-léeg ngir xaside boo xam ne dana fa tudd Daaru Salaam sax te du fa indi Tuubaa. Xam nga fii indil fi Tuubaa waaye tudd na fi Daaru Salaam. Moo tax loxo ñeel na ko taala moom Yàlla muy aji kawe rujoxe sama dellu min xeddaay bàyyi ko ci noon yi ci géej gi. Ila Daari Salaam dem ñibbi Daaru Salaam muy kër ak jàmm ga. Alati Daaru Salaam ji nga xam ne tuub naa ñoo ngi fay tabax. Bi taj ji ak yeesal. Daaru Salaam ñi ngi ko yeesal di fa tabax li nga xam ne mooy ak jumaa. Sëñ Tuubaa boo déggee ñoo ngi fay tabax rek nekkul ne tabax yi tabax yi lay wax. Barabu jaamu kay Yàlla yi moom lay wax. Waaye nag jublu ci comme tabax yii rek déedéet. Tabax nii boo tëdd nangam déedéet. Foo déggee mu ne ñoo ngi fay tabax rek xamal ne moom jàkka lay wax wala ay sorol yëkkati ko ci kaw. La waxoon rek ca xasida gu tudd wala xad karam naa bani aadama. Wal tukmil maana way tula daa Tuubaa lati bikka tub naa fii ka bunyaana. Te booba kenn tegagul xeer wi. Mu ne Tuubaa ga nga xam ne ñoo ngi fay tabax ay tabax, te boobu jumaa ji lay wax. Booba kenn tabaxagul ko, waaye xamoon na ne bis dana ñëw bu fi bàyyi ko jumaa yi Tuubaa dana yëkkati ko. Moo tax mu ne Yàlla nag ma mottali lépp lu ma yéene ci Tuubaa ga nga xam ne ñoo ngi fay tabax ay tabax. Gis nga ila daari salaam lati tub naa bi tajdiidi, yóbbu ma Daaru Salaam bi nga xam ne ñoo ngi fay tabax ba tey moom it. Gis nga nga xam ne fixlu mu daari ola nga xam ne doonte sax bàyyi ko na fi ci gannaawam danañ fi tabax ay yeneen juma, ay yeneen juma yoo xam ne fekkewut ko, waaye ba tey juma yooyu yëpp dañuy dugg ci biir tuub naa gi, ñoo ngi fay tabax. Xëy ñoo ngi fay tabax. Ba mu koy wax booba tabaxaguñ ko, waaye fu ne nii tabax nañ jumaa ji, tabax nañ lépp. Gis nga mu ne Yàlla salil na nga tàggatalee ñeel ma as sax ba mboolem yi jafe yi war dut ni nag ma delloo laxaa ma jëm ca Daaru Salaam xajjalan ci lu gaaw. Wàcc xal ne Yàlla nag ma def addaxe diiru jamono bisiral humri may mbégum nit ñu xonq ña wasuudi ak mbégum nit ñu ñuul ñi. Loolu moom lu kawe la. Yàlla li ma bëgg mooy nga tàggatal ma mboolem yu jafe, lépp lu jafe ba mu jafe ñëpp bu ma ko bëggee tàggatal ma ko ma jot ci lu gaaw. Loolu nag noonu yaa ngi ci, xéewal yaa ngi ca, lépp nga ca. Waaye Yàlla damaa bëgg nga delloo ma ci lu gaaw jooni jooni ma ñibbi Daaru Salaam. Waaye nag def ma diirug jamono ma doon mbégum nit ñu xonq ñi ak ñu ñuul ñi. Loolu nekku tam defe naa ne nit ñu xonq ñi lu ñuy wax Sëñ Tuubaa rek nit ñu ñuul ñi waxuñ ko ko ci ay diiwaan yoo xam ne dañ ko koy taggee. Loolu defe naa ne nit ñu ñuul ñi waxuñ ko ko, nit ñu weex ñi ñu xonq ñëpp moom dafa doon seen i mbég, doon nit ñu ñuul ñi seen i mbég. Ñëpp ko bëgg. La Sëñ Muntaxa di wax sëñ bi moom loolu mbir la, ñëpp ko bëgg. Parce que koo xool rek ba ci jigéen ñi sax Sëñ Muntaxa ne loolu mbir la, ñëpp ko bëgg. Dafa mel ni maanaam moom boo doon nattee rek naan kenn bañu ko, ñëpp ko bëgg. Ah, parce que moo yor li ñëpp bëgg, mooy xéewal yi moo ko yor. Moo tax ma ne wàcc xal Yàlla nag ma def yow Yàlla ak dëxëra diiru jamono man Sëñ Tuubaa bisaral omri mooy mbégum way xonq ña wasoo di ak way ñuul ña. Yonent bi waa Màkk luñ koy mere mere mooy ba tey dem na ba mujj doon seeni mbégte. Dem na ba doon ba mu jotee ci fat Màkk dem na ba doon mujj doon seeni mbégte, ñoom ñëpp dañ koo bëgg faa ko.
Lu dul ña nga xam ne Yàlla dogaloon na seeni texe di bindi seeni texe di ca lawhul mahfuz, ñooñu rek ñoo ko bëggul. Waaye ñëpp suñu borom tàggat na seen xol ba seen xol ya wëlbati ko sóob ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa lañ ko doon bañ bañ caddu ya, ñoom ñëpp ña ko doon rambaaje, ña ko doon kañaane ba ci nasaraan si, ñoom ñëpp mujj nañ di ko liggéeyal comme ni taalibi murit ñi di nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Taalibi murit ni ñu koy liggéeyalee moom Sëñ Tuubaa, nasaraan si dem nañ ba di ko liggéeyal noonu. Kon niroog na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bépp fànn. Mu ne Yàlla fa jaxtani bettee nga ma fixtira bi ci sama biir tumuranke bi bil mu naa ci li nga xam ne mooy samay mbébét. Karaman ci sag tedd nga mooy sag mbaax. Xut nii nag ma womat laxa jëmee ma Daaru Salaam. Saa xaboolin mbir moom ngay borom ak nangul ma li ma taxoon a ñëw ci tumuranke bi. Xayra mardoo di lurut mbir moom ngay aji delloo ko. Mooy nangu goo xam ne amul delloo, amul déngi-déngi, amul delloo. Yàlla bettee nga ma ci sama biir tumuranke bi. Li ma doon mbébét lépp ci ay xeeti xéewal yépp, Yàlla bettee nga ma ko, jox ko ma ko. Comme am naa lépp nag, damaa bëgg nag nga womat ma delloo ma Daaru Salaam. Waaye nag bala maa dem nag ma nangul li ma taxoon a ñëw ci biir tukki bi, waaye nangu goo xam ne doo ko delloo mu ko. Moo tax dafa jaxte ni bettee nga ma fi ixtira bi ci sama biir tumuranke bi, muy tukki bi mu nekk bil mu naa ci li nga xam ne mooy ay xéewal, karaman ci sa tedd nga, muy ci sa mbaax. Karaman boo ko déggee mooy loo xam ne Yàlla da koo defal, bettee ko ko rek ci mbaaxam. Mu ne xut ñi nag moo mat laxaa jëmi ma Daaru Salaam saa xaboolin mbir moom ngay borom ak nangul ma xayra mardoo di nangu koo xam ne dootu ko delloo te mu ko mooy nangu kenn du dengi dengi, te Yàlla boo nangulee sëriñ bi dootu ko delloo, te loolu suñu borom defal na ko. Mu ne rul na nga tàggatal lii ñel ma alxedaa noon yi wax fi nii him na nga ma leen fegal. Yaa xafiisu, yow Yàlla muy aji wuttu ji ma xam ñoom ñëpp. Yàlla tàggatal ma noon yi, fegal ma leen ñoom ñëpp. Yow mi nga xam ne koo wuttu mu am kaaraange, kenn dootu ko mën a lor, damaa bëgg nga tàggatal ma noon yi ba duñ ma mën a lor. Waaye fegal ma seeni ay, seen musiba yëpp, Yàlla fegal ma ko ba mu mucc ñoom. Moo tax ne tàggatal ma noon yi te nga fegal ma leen seeni lor yëpp, seeni ay yëpp nag ma ko fegal, yow muy aji wuttu ji te ko wuttu mu am kaaraange. Tàggatal ma noon yi, fegal ma leen ñoom ñëpp. Waaye wël tux yi nii nag ma dundal saa suróorin mbir moom mooy borom mbégte, waaye nag xayra màcc xuuri ci lu benn weddi. Yàlla nag ma dundal fu ma toll, ma doo ma nekk si mbég, del dundal sama jëmm, di dundal samay xol, di duy sama xol ay leer, di ko dundal ci ay maxrifatu billahi, mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam Yàlla. Moo tax nag ma dundal may borom ak mbég fu ma nekk di am mbégte, nga xam ne du ma am mukk safaanu mbégte te mooy ak naqar. Fu ma toll nay dund ci mbégte, waaye nag ci lu dul may weddi. Fu ma toll noonu yi lu muy métti métti, musiba yi métti lu muy métti métti, bu ma mos a weddi. Mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo doon aljahidu wala jaxat, dañoo weddi Yàlla. Moo doon wal tux ni Yàlla nag ma dundal saa suróorin mbir moom may boromam mbég, nga xam ne Sëñ Tuubaa léegi mooy borom mbég, mbég ci boppam, maanaam Sëñ Tuubaa mooy borom boo ko doon laaj. Xayra majhuuri ci lu dul ak weddi, ci lu dul ak weddi, nga xam ne bu ma la weddi mukk yow borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi teg ci daaxat olomi la dal fu jaari ma xamali farfax janaabi bi nasrin xayri maxuudi. Yàlla waay waay waay, daaxat sànku na olomi samay xam-xam la dal fu jaari fa kàccoor ya ma xamali àndi ko sama jëf. Lan mooy xam-xam bu sànku ak jëfin wu sànku? Loolu waxin la rek, waaye moos xam-xamam moom sànkut, jëfinam itam sànkut, waxin la. Mooy ñam ko séqutoon ci xam-xam la leen doon gindee di leen orienté, waaye dañoo bañ. Woo na leen ci xam-xam, nanguñ ko ci wuy si, nanguñ ko ci topp. Muy jëf ñuy gis, nanguñ ko ci fekk si. Loolu mooy xam-xam boo xam ne sànku na. Tey fu ne boo doon toog di conférence rek, conférence bu ne ñuy woo la conférence ngay waaraate, te la ngay waaraate kenn déglul ko, loolu sa xam-xam nga sànk foofu, da nga faa sànk sa xam-xam. Conférence boo mën a dem te ña ngay waar waar wuñ ci conférence jàngeetu jàngee wuñ ca dara, xam-xam bu sànk nga fa sànni. Lu mat a bàyyi xel la. Da nga faa sànni xam-xam. Mu ngi mel ni nga yoroon ab legetu xam-xam rek dam tuur ko kese. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne dafa sànku. Waaye moom xam-xamam sànkuwut, jëfinam sànkuwut, waaye dafa mel ni ñam bëggoon a gindi ci xam-xam ak jëfeewam, ñoom ci boppam ñoo nanguwut. Moo tax moo tuddee ne xam-xamam sànku na fa kàccoor ya. Kàccoor yi alfujaari mooy niti safara ñi. Moom tubaab yi xas wu ne dana leen ko def, xas wu ne dana leen ko tuddee tubaab yi, parce que ñoom fujaar rek la leen di tuddee. Te jàng ci Alquran ci suratul Mutaffifina ne kàccoor yépp safara lañ jëm ëllëg yawmal xiyaam. Waaye ñu baax ñi ni ñuy demee aljana, fujaar yi itam noonu lañ jëmee safara, safaraw jahim. Yàlla ci Yàlla musal.
Mu ne kon daaxat sànko na xoolee mi samay xam-xam la dal fu jaare fa kàccoor ya ma xamali ànd ko sama jëf. Samay jëf ak samay xam-xam yëpp sànku nañ ba ma nekkee ca kàccoor ya. Farfax Yàlla na nga yëkkati janaa bi samay wàllu bi nasrin ci ndimbal goo xam ne bi nasrin ci wituwaar woo xam ne wituwaar. Xayri mahmudi lurut mu doon wituwaar woo xam ne wu ñu miin xam la. Mooy wituwaar woo xam ne man rek nga koy defal. Yàlla gannaaw bi sama xam-xam sànkoo fa kàccoor ak sama jëfee, yëkkatil ma samay wàll. Wàll mooy fi nga xam ne fa la dëkk goxam bépp. Léegi nag comme ñii waar na leen ñi bañ ñooñee moom bu ñibbee ñëpp nañ ko nangul, ñëpp nañ ko bëgg, ñëpp nekk ci lim nekk, ñëpp nekk ci lim bëgg moom Sëñ Tuubaa. Yàlla defal ma wituwaar woo xam ne man rek nga koy defal. Waaw, wituwaar woo xam ne miinee wuñ baaxu wuñ a xam nga defal ko kenn, miinuñ nga bosal koo defal kenn. Farfax na nga yëkkati janaa bi say wàll bi nasrin ci ndimbal goo xam ne xayra maxoori mu doon lu ñu miin fenn. Déedéet, ndimbali daan man rek nga koy defal. Mun na xëywee nga àllee ci man bi nasrin ci ndimbal xaajilan ci lu gaaw. Gis nga, xam nga Yàlla na nga yëkkati ak xéewee nga ma ko, loolu xam nga différence amul ci. Ki doon wax ne farfax janaa bi ci turu ñaan mu yëkkatiwaat xalimaam gi na la xale ya mun na bi nasrin ajilan. Kon sëñ bi day mel ni lum ñaan rek ca saasa ngay xam ne boroomam defal na ko ca saasa, amul lenn lu mu ciy négocier. Defal ma ndimbal mu ne Yàlla defal na ma ko. Luñ ko xéewee la. Mun na xéewee nga àll ya ci man bi nasrin ci victoire, ci ndimbal, ci ngañaay, xaaji leen ci lu gaaw sama digganteeg noonu. Waqi nii te Yàlla na ma fegal may lan jeng. Ila kulli ma jëm ci lépp loo xam ne yuf di dana ma eggale, yuf di dana ma bëbbal, yuf di dana ma jëmale li say xoodi jëmee ko ca ka nga xam ne mooy saytaane. Jëmee ko ca ka nga xam ne mooy seytaane, mooy ki nga xam ne dafa jeng. Arab bu ne say xóot mooy koo xam ne dafa jeng, waaye nag jengu xol mooy gëmut Yàlla. Jengu xol, xam nga jengu lex am na, jengu xol am na. Alxuraan nettali na wala tusaaxir xaddaka, gis nga loolu mooy jengu lex. Jengu xol nag mooy wali tasqa ilayhi afidatu la si ne laa yu'minuuna bil aaxirati. Seytaan nag loolu ko dal, mooy ngëm Yàlla dara dara nekkul ci moom, amul lenn loo xam ne lum nangul Yàlla la. Moom daal yàq rek mooy liggéeyam ak ña mu àndat. Mu ne Yàlla boo ma mayee wituwaar ba noppi fegal ma may jéng jëm ci loo xam ne daf may yeggaloo jëmee ma ci li nga xam ne mooy ak jéng, mu ci jëmmi seytaane. Moo tax man wax ni Yàlla nag ma fegal may lan ak jeng ilaa kulli ma jëm ci lépp loo xam ne yuf di dana ma eggale li say xóodi jëmee ma ci saytaane. Ci turam yi la. Mu ne lii jut bi kaw ni makaatibi hudan abadan xajjan wa qaswan wa maxral huuri wal qiidi. Jut na nga tabe lii ñaan ma bi kaw ni makaatibi ci nekku sama mbind yi hudan di jëmmi njub abadan ba faw. Jëmmi njub nga koy tekkee, bind yi ci boppam nekkuñ njub de, jëmmi njub lañ. Jëmmi njub mooy bindum Sëñ Tuubaa. Yàlla may ma sama bind yi ba ne sama bind yi xasiida ga gañ ko waxee da ciy am cër, waaye fekk xasiida yëpp lañ ci jublu. May ma nekkuk sama bind yi di jëmmi njub ba faw. Jëmmi njub nag defe naa ne ku koy jàng doo dëng. Kon la nga cey diggee xasaay yi boo koy jàng doo dëng, te da nga ci amaat yeneen yool yu bokk nag njub gi nga nekk. Gis nga nag ma may nekkuk sama bind mi di jëmmi njub ba faw, waaye xajjan di aj màkk. Nga xam ne ku amoon yéene aj te sa poos dara nekkut ci, amoo wér gu yaram, booy jàng sama mbind bi saa su nekk day mel ni am nga yoolu ko aj màkk. Fu ne nii bis ba nit ñi di aj màkk wala weer wa yépp ci yem, ñi ngi ci weer wi sax, saa bis bu ne ngay tëqoog nuuru daare rek di ko jàng, day mel ni am nga yoolu ko aj, donte demoo ci sa jëmm ci màkk, am nga yoolu ko aj. Ndax xalal la si yasuruhu misaani fii kulli saatin bila afsaani. Nuuru daare ni bis bu ne day siyaar ji yonent bi. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, nee na sama woy yi bis bu ne day siyaar ji yonent bi, heure bu ne fii kulli saatin, bépp waxtu rek nuuru daare ni dem. Waaw, ndax buy dem dana bàyyi yoolu, dana bàyyi ku koy jàng? Kon ku koy jàng demul màkk, waaye lan la? Dafa am yoolu ku dem màkk. Kon nit ki mën na am yoolu ku def dara, mais taxul mu dem fa. Sëñ Tuubaa mii demul màkk te am na yoolu ku dem màkk. Te ne nuuru daare rek boo ko jàngee da ngay am yoolu ku dem màkk.
Nooru Daarayni xëy na duñ ci dugg sax, waaye am na ñoo xam ne saa suñ bëgg dem màkk, dem màkk ci Nooru Daarayni, loolu koy tabarkalla. Waqasoon ak xare. Xam nga li gën a bàyyi xel mooy xare dafa métti, te yonent bi 70 fukki xare ak ñeent xare na ko. 47 yëpp day ebale, 27 yëpp day dem, juróom-ñeent yëpp day bojji jaasi di xeex. Loolu la ci yor ci ay tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Mu ne waqaswan, mbind mi lay wax ba léegi na doon xaj, te nag xaj guñ nangu, na doon xare, xare buñ nangu. Waaye wa mahral xuudi ak canuk xuurul ay nii na doon mbind mi. Ba léegi moom lay wax canuk xuurul ay nii. Kuy jàng xasida yi, maanaam dafa mel ni jàngkati xasida yi ñoom la ñu jox canuk xuurul ay nii. Ku bëgg a canuk xuurul ay nii, del jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaye nag wal xiidi ak jongoma ja mooy ñi ci aljana. Al xiidi mooy xeej, mooy ñi nga xam ne ñoom ñëpp amul kenn ku ci màggat, amul kenn ku ci doon mag, bokk rek jeeg yi ngay xam ne déedéet. Alxiidi bokk rek jeeg mooy xeej yi, ndax jigéen aljana ñëpp ñooy tolloo te seen taar yëpp ñooy tolloo, amul kii gën a rafet, kii gën a nangam, te ñoom ñëpp ay leer la ñuy nekk, du ñu màggat, du ñu gis mbërët, du ñu faatu, du ñu nelaw, te saa soo jaxasoo ak ñoom amul sonn. Boo demee ci Amadou Souleymane da Sëñ Tuubaa dana ci nettali lu bari bari. Mu ne defal may ma nekkuk sama mbind mi muy jëmmi njub ba faw, waaye di jëmmi aj ak xare, aj guñ nangu ak xare, waaye nag di canuk óorul ay ni, waaye nag wal xii di ak xeej ya. Nga xam ne ku bëgg jongoma yooyu nga xam ne ay abkaar lañ, muy ay xeej lañ, ay jongoma lañ yu rafet yu taaru lool, te kenn ku nekk ñi nga bind ca dënnam ba góor gi ko war a takk ba léegi yomal xaamee. Waaye nag ñi nga bind ca gannaaw ga ne man mii ku bëgg am ci man, maanaam nay topp boromam subhaanahu wa taala, loolu lañ bind seen gannaaw ak seen dënn. Boo demee ci seen gannaaw dañ caa bind ne képp ku ma bëgg a takk ëllëg yowmal xiyaam, ku bëgg suñu borom fayee ma la, mooy del topp Yàlla di ko jaamu ci bu ne di ko jaare ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn mësu ko gis. Yesir na nga yombalal ma bihaa ci mbind moom kulla sax bi lépp lu jafe lii ñaal ma bilaa kulla fi ci lu dul benn coono yombal ga. Xab dan mbir mu may jaam sa ko waroon jaam bay santaakoon borom, waaye nag bi tartilin ànd koog di tartil alquran wa tajwid ak di ko tajwid. Yàlla ci mbind mi ci laa bëgg lépp lu jafe nga yombalal ma ko, waaye ba ma ko yombalal coono bu ma ci fekk. Xam nga Yàlla mën na laa yombalal dara sax, waaye da nga ci am coono. Waaye sëriñ bi moom bi ko Yàlla du yombalal moom coono sax du ko ci fekk. Waaye bi loolu amee ma doon alhabdu sakoor, muy martaba mu kawe la, moom la Yàlla taggoon yonente Yàlla noo innahu kaana abdan sakoran, noo kat jaam la buy santaakoon boroomam subhanahu wa taala. Moo tax ma doon di jaam buy santaakoon boroom, waaye di jàng alquran di ko tartil ci waxtu ni, waaye di ko tajwid, di ko jàng njàng mu neex tabarkalla. Mu ne Yàlla kawin na nga amal bi kun ci barkeb kun fa yëkkoon kullama axwaa lépp lu may bëgg. Wa ku fata Yàlla na nga fekk asan lor xan nii moo lis ma wa an si ta Yàlla na nga fàttiloo fu aadi sama xol ak dëxëra diirub jamono maf xoo di lam ñàkk bu ci yoram nekkati. Yàlla lépp lu may bëgg neel kun rek mu daal di amee noonu, waaye fegal ma wépp lor. Waaye Yàlla li nga xam ne dama koo jaayante gi yow ci sama xol ne du ma ko def sama xol, Yàlla loolu nga xam ne dama koo ñàkk, Yàlla fàttaloo ma ko diirub jamono. Mooy yem jaayantoon ak Yàlla, yem jaayantoon ak Yàlla. Xam nga tey boo jaayantoon ak Yàlla rek ne bàyyi naa lekk banaana, bàyyi naa lekk ceeb, du tee nga ñàkk lekk ceeb de, waaye heure bu ne sa xel mu ngi dem ci ceeb. Ba waxoon ne tey du ma lekk maafe, man nga ko ñàkk lekk ba ñëpp xam ne lekkoo ko de te muy dëgg sax, waaye heure bu ne sa xel dana ci dem, waaye da nga ko dul lekk. Waaye sëñ moom xolam da koy fàtte, nga xam ne li mu jaayantoon Yàlla fu ne xolam a ko fàtte, fu ne day mel ni ceeb amut, maafe amut, nangam amut, dara amut. Waaw, moom da koy fàtte, Yàlla da koy fàttaloo. Moo tax mu ne na nga fàttaloo sama xol diirub jamono la nga xam ne mafquri mooy lam ñàkk, te mooy la nga xam ne yëpp da ko jaayantoon ak boromam ne du ko lekk, du dem ci xelam sax xuma la mu koy lekk. Yàlla isrif wëlbatil jamihal manaahi mboolem lu ñu tere, wal ma biya ak la ma jaayanteeg yow wëlbati ko mu dem bilaa redin ci lu muy dellu ci illay ya di jëm si ci man wasa biir nii, te Yàlla na ma ko muñloo bi tas yi di ànd ko dëdduloo ma ko. Yàlla wëlbatil ma mboolem la ñu tere ak la ma jaayanteeg yow ci lu ak delloosi. Wëlbati mooy loo xam ne sa xel mënoon na cee nekk, Yàlla fàttaloo ko sa xel. Loo xam ne sa xol mënoon na ci nekk, Yàlla fàttaloo la ko. Mooy lam jaayantoon ak Yàlla te mu toll ci laaj nga xam ne moo toll li muy xasidi gi, bayti xasidi yi, bayti xasidi gi ñuy firi. Waaye Yàlla muñ loo ma ko. Xam nga nit ki mën naa wax, mën nañ koo aaye lu mel ni docteur yi xool ko ne ko yow kat war ngaa bàyyi ceeb ngir diw ga. Kon kooku mën na ko bàyyi, waaye nag du ko mën a muñ de. Léeg-léeg mu sàcc lekk, Moo tax mu ne nag ma ko muñ loo, waaye dëddloo ma ko. Dëddu mooy fàtte ko, koo xam ne moom dootoo ci waxaale dara. Même boo ko gisoon sax du nekk sama xel ndax fàtte nga ko. Dégg nga? Mu ne Yàlla suux na nga màng lii jëmee ci man bi fàttali ko ci sa ngëneel. Maa la nga xam ne ansa fàttaloo na aljamiha mboole seen bi ca loole. Waxut Yàlla na ko xomat simaam yi sama noos bilaa këdiñ ci luru benn coono wa tas diidi ak tartar ak tartar. Yàlla loo xam ne jaam ñëpp dañ koo fàtte ñaan seen borom. Am na loo xam ne cër la bu nekk ci Yàlla te kenn xamul ko. Yàlla ci sa ngëneel maa nga ko mu ñëw ci man. Maa ansal jamia bihi. Sëñ Tuubaa li mu bëgg boo bëri. Yàlla womatal sama noos xëcc ko jëmee ma ci yow, waaye nag bu ma daj benn coono dem ci Yàlla rek dafa jafe. Mu ne benn coono ak tartar xëcc gi nga may xëcc jëmee ma ci yow bu mu ci am. Yàlla xëlib wëlbatil fu aadi sama xol ilal qur'aan jëmee ko ci alquran yaa maliki yow Yàlla mi ma moom. Walil hadisi ànd kook xadis ya bi irsaadin ànd kook jubal ga wa taqyiidi ak tënku ga. Tënku mooy alquran rek ci lay tënku, waaye nag xadis rek ci lay tënku. Yàlla sama xol na tënku rek ci alquran ak xadis, waaye ànd kook di jubal fu ma toll. Wëlbatil sama xol mu jëm ci alquran ci jàng ko ci jàngale ko yow mi ma moom, waaye wëlbatil sama xol mu jëm ci xadis ci jàng ko ak jàngale ko, waaye ak di ko bind heure bu ne, waaye ànd ko jubal jubal. Waaye nag sama xol ci boppam bu mu génn ñaar yi, alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, mooy lii rek. Yonent bi nee na bàyyi naa fi ñaar yoo xam ne ku leen jàpp doo réer. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne mooy alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xalif fu aadi ila alquran ya maliki walil hadisi bi irsaadin wa tahyidi. Yàlla rabbayta nii tarbiyal nga ma sa bopp, yaral nga ma sa bopp, defar nga ma ba ma baax. Waaye comme defar nga ma nag, fakk si fi ngal la dindil dindilal murilal al asraara secret yi de way nëbbu lii ñeel ma abadan ba faw ma di ko gis say an dara fa say an topp dara. Waaw, yar nga ma bi tadrijin ànd ko ay tartar wa tëx yi di ak dëgëral. Yàlla bi nga ma yaree ba noppi te booba kat jànkuwaan naa ci ak tartar, waaye nga dëgëral ma sa bopp. Li ma lay ñaan mooy mboolem secret yi asraar la wax de yépp dindil ma ko ma di ko gis ba faw, ak secret bu mu mën a doon say an la wax dara fa say an topp dara. Lu mu mën a doon ci secret rek dem asraar yi rek ci la bokk. Asraar mooy jam siru, siru mooy benn, asraar nag mooy jam bi. Secret yépp ñu ngi ci biir asraar. Mu ne yépp bu mu ci mën a doon say an fa say an rek tabarka la muuril ma ko ma di ko gis. Gannaaw bi ma yarlee ma jànkuwante ay tartar, waaye nga dëgëral ma sa bopp yow borom bi subhanahu wa taala. Aaway te nii tàppal nga ma sa bopp, fat nga ma ci sa bopp, xëcc ma taf ma ci sa bopp. Yaa ilaahi yow sama borom, xaadiyan mbir moom ngay aji faj wëtëri samay aju. Xut nii nag ma womat li dóori jëmee ma samay kër, wasalim nii te Yàlla na ma musal bi maw jóodi ca la nga xam ne mooy la ma ñàkk. Bi maw jóodi gis nga, xam nga jàngoon nga mu ne la wa an ci fu aadi dëxra mafqoodi ak maw jóodi. Ba maw jóodi mooy yëpp jaayantoon Yàlla rek, Yàlla na ko ci musal mu ciy dellu. Nga xam ne kon lam ñàkk moom bëggut cee dellu, bëgg na Yàlla musal ko ci ba bu ci dellu, ba bu mu ci dellu. Yàlla fatal nga ma sama bopp yow muy sama borom, waaye faj nga samay aaju yëpp. Mboolem aajo boo mën am Yàlla faj ko ko, mboolem lu ma mës a bëgg fekk nga ma ci defal ma ko. Ah, ku dem ba Yàlla fatal ko boppam kay, kooku loo bëgg suñu borom defal la ko. Ah, kanaa boo yeggut ci martaba moom sax des na la teral, waaye martabaam fat moom nga xam ne dañ la awayti nii lakka bii fa sayaxa. Nee na Yàlla ma tax ci bopp ba noppi séexal ma nii Sëñ Tuubaa daan séexalee mag ñi, noonu la ko Yàlla séexalee. Moo tax martabaam séex moom rek la ko Yàlla jox, keneen amul ko te doo ko dégg. Li ko tàmbalee ci aadama ba ëtt na dootu ko ti ku séexal wu ni ku wax ne da ngay séexal itam ci baat boobu ci Sëñ Tuubaa boo ko dégg. Kon bokk na ci may yi ko Yàlla defal. Yàlla tàppal nga ma sa bopp yow sama borom, waaye fajal nga ma samay aaj yëpp. Kon li ma lay ñaan, ah, comme ni mu ngi ci géej gi kay Yàlla tàppal na ko boppam, fajal ko ay xaajom. Mu ne kon womat ma nag ma dem ñibbi samay kër Daaru Salaam ak Touba, waaye musal ma ci la ma jaayantoon yow bu noppi ñàkk ko, musal ma ci bu ma ca dellu. Xut nii nag ma womat li door yi jëmi ma sama kër, wasalim ni te Yàlla nga musal bi ma jodi la nga xam ne mooy la ma ñàkk, bu ma ca dellu mukk sama xel ba mu ca dem.